Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Juddu bu rëy néeg baay.
Ca Yàlla, coow li bari woon loolu. Ginnaaw bi coow li bare bañ gaawantu arranger situation yi, Malick xale yu góoru koñ ba jotoon koo sot, xawoon koo dóor ba gaañ ko, ba kilifa yi dimbali ko daldi koy dugal ci benn kër. Noonu itam lañu jëlee Keeba daldi koy yóbbu hôpital. Waaye journée boobu tàngoon na jër te bokk na bis bi gën a metti Malick ci ak dundam, ndax bis boobu la Malick xam ne waa koñ bi dañ leen di tam dëmm, ndax amul lu ko Xadisa waxul ca mbooloo ma, di ko yuuxu naan ko: "Dëmm yu bon yi ngeen doon, pour yéen la ngeen nekkee woon ci quartier sàngam bañ génnee leen ngeen tuxu ci quartier bi, xamuñu ko. Lépp waa koñ bi yëg nañ ko, ndax réew mii dara du fu umpe. Pour yow xale bi nga njëkk a xeexal bi nga nekkee xale, màtt ko ci loxo, amul une semaine ci àddina daldi dee. Pour yow waa koñ bi yëguñu ko. Pour yow sa xarit bi ñëwoon seen kër añ fa, ñibbi seen kër biir bi di metti mu dee, pour yéen waa kër gi yëguñu ko. Waa koñ bi yëg nañ lépp, dëmm yu bon yi." Noonu coow li bari woon bañ arranger situation yi, ñu daldi yóbbu Keeba hôpital. Yaayam ànd ak Ndumbe ak Aysa. Bi ñu demee tam, Xadisa daldi woo jëkkëram Allaaji, nettali ko ni action bi demee. Allaaji bi mu yëgee ne Malick tëgg bi te ñu koy tam moo dóor doomam ba mu ngi hôpital, ak li mu dégg ci famille boobu yépp, dafa tiit daldi batale ab liggéeyam, jóge ci entreprise am daldi wutali hôpital. Xadisa tam daldi woo yaayam bi nga xamante ni moo ko jur, ki nga xam ne mooy maamu Keeba di maamu xale yi. Yaayu Xadisa mu ngi tuddoon Ndey Mareem, moom la ñu tuddee Ndey Mareem mi nga xam ne mooy taawu Xadisa. Noonu Xadisa bi mu woowee yaayam daldi koy nettali ni action bi demee, yaayam daan ne ko: "Maa ngi ñëw léegi hôpital, dinaa jaar ci kër sëriñ diw, wóolu naa ko mu am lu ma defaral. Bu dee dëmm yooyu ñoo jàpp sama doom ji, dinañ ko yàbbi te dina weex ci ñoom xat. Maa ngi nii di ñëw." Daldi coupé ak Xadisa. Xadisa daan ne: "Ñaw dëkk bi, Malick dina xam ne koo fi ëppati mbokk mënoo koo jëw. Te man sama yaay dafa liggéey sama kër baay, man mii di doomam ma liggéey ci kër baayi xale yi. Kon xale yi di ay sëtam du seetaan mukk ay dëmm di leen lekk." Ndumbe daane ko: "Ah, danga woo sa yaay?" Xadisa daan ne ko: "Woo naa sama yaay, nee na mu ngi ñëw."
Te nee na dina jaar ci kër sëriñam boobu nga xam ne moo koy jàppale. Nee na dina ko defaral loo xam ne bu dee dëmm yooyu dañoo bëgg a jàpp sama doom jii di Kéba, bu ko diwee Kéba, dëmm yooyu dinañ jëfaru te Kéba dina jug. Jamono boobu Kéba moo ngi gëmm ay bëtam, waaye moo ngi dégg li nga xamante ne moom la nit ñi di wax. Kéba daanu bi, xam-xam lu bi yépp moo ko tey, lépp ay pexeem la ngir bëggoon a indil riir Malick ngir rekk ñu génn koñ ba. Bi ñu toogee ab diir, Alaaji daldi agsi. Alaaji bi mu agsee commencé di yuuxu ak di wax lan moo xew, ana Kéba, ñëw tiim ko di ko yëngal, waaye Kéba gëmmu ay bëtam mel ne ku nekk daal koma. Noonu tam médecin yi nekk ci di ko taxaw, waaye gis nañ ne Kéba benn blessé rek la am. Bi ko Malick wéqee, ñaari bëñ yi ñoo daje ci làmmiñ bi, làmmiñ bi dagg. Loolu moo waral gémmiñ gi doon génne deret. Loolu dong la am ci blessé, waaye li tax nag mu gëmm ay batam nanguta yeewu jaaxaloon na médecin yi. Noonu tam ñu nekk ci liggéey bi. Bi nga xamante ne Alaaji dikk na bañ jënd ordonnance yi ñu soxla ak di taxawu xale bi, nes tuuti ci la mère Marème daal di agsi. Ki nga xamante ne mooy yaayu Xadisa, bi mu dugg see rek daal ne may leen ma bala may nuyoo, dëmm yi bala ñuy raw di rawale sama doom ji, may leen ma ma diw ko lii ma sëriñ bi jox. Noonu mère boobu di mère Marème di yaayu Xadisa, bi mu commencé diw saafara si Kéba, Kéba dal di sëqët appaat, dal di noyyi noyyi gu metti. Foofu Xadisa dal ne turki jam, ay waay lii lu ko gën a leer, ñii ñoo bëggoon a lekk sama doom ji, saafara bi da ko laal rek mu yeewu. Ndumbe nag dal di tiit, xulli ay bëtam, gaawantu dal di génnee téléphone am moom Ndumbe, dugg ci caméraam commencé di filma, yéemu loolu nag moom Ndumbe. Noonu Kéba di appaat naan Malick bàyyi ma, Malick bàyyi ma, commencé di wax. Ndey Mareem nag jël loxoom teg ko ci gémmiñam, xulli ay bëtam. Ndey Mareem ci saasi xel mi dafay jóge, àddinaam yépp tukki, mu commencé am ay xalaat yu ñaaw ci lii nga xam ne moo ci teg bëtam. Noonu maamam daal di siggi ne ko nag yow laay waxal, gis nga nii ñu def sa mag ji, yow lañ ko waroon a def nga dee. Yow Ndey Mareem lëjal nga ñu, yow dañoo waroon a weccoo tur biñ ma tuddee ak Aysa, ndax xam naa ne Aysa moo la gën a nduru ak man ay jikko. Sa yaay wax na ma lépp nag. Noonu papaam daan ne ko kii kay ku ñàkk jom la, waaye bu ñu àggee kër ga di nga xam ne mag yow la. Ndey Mareem nag daal di jaaxle, xel mi jaxasoo, xamatul fan la féete. Action bii mu gis ginnaaw bi ñu diwee Kéba saafara si, ni Kéba doon doxalee ñaawal xelam yépp ak ay xalaatam. Ci saa si Ndumbe daal di commencé partager vidéo bi. Kii nga xam ne mooy Xadisa daal di koy wax mu yónnee ko vidéo bi. Xadisa tam commencé di ko partager ak di ko istati, nit ñépp di ko gis. Aysa tam daal di woo yaayam ginnaaw bi mu gisee vidéo bi, wax yaayam mu yónnee ko vidéo bi, ndax moom waa koñ ba yépp a koy bàyyi xel. Xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi ñépp la am seeni numéro, ñu bari ñooy vi ay statem, te xam na ay influenceurs yoo xam ne bu leen yónnee vidéo bi rek pour vidéo bi jàll, ñii siiw ni Faatiya day yomb. Noonu nag lañ daal di jëlee vidéo boobu commencé di ko envoyante, vidéo bi di circuler. Waaye li ci gën a doy waar mooy Aysa moo lijjanti ba am photo Malick. Xadisa jël photo Malick ak vidéo yi yónnee ko ay xaritam yoo xam ne ay influenceur lañ, am ñoo xam ne sax amul woon seen numéro, dafa lijjanti ba am seen numéro téléphone, woo leen, fay leen xaalis pour ñu def ci commentaire, publier ko ci seen compte. Photo Malick ñu koy taf ci suufu vidéo bi di ci commentaire naan kii mooy Malick, moo jàpp kii tëdd ci loolu hôpital bi di wax ne Malick bàyyi ma. Coow li ak rumeur bi bari woon torop, ñii naan lii dëgg la, ñii naan lii du dëgg, ñii naan dëmm am na, ñii naan dëmm amul. Ndeysaan mu nekkoon lu metti woon loolu. Koñ ba famille caameen boobu xajatuñ fa, ñépp di leen tam di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen der. Malick bu génnee war a dem marché day dégg ay saaga ndey ak ay menaces ba ni muy ñibbisee waat ci këram.
Amatul jàmm, amatul salaam. Fu mu toll day jooy rek, ay waajuram tam di jooy rek ak di ko muñloo. Seen der nag yàqu complètement 100% ca koñ ba. Boo jëlee 99 yi, ñépp gëm nañ ne famille boobu ay dëmm lañ, ndax vidéo yi nga xam ne jot nañ ko ca hôpital ba te Ndumbe film ko, partagé ko. Ndeysaan, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool.
Gaa ñi yeewu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu.
Ndeysaan, ginnaaw 2 semaine jàll, 2 semaine yu metti woon loolu ci Malick, àddina mel ne luy tukki, seen der yàqu lool ci àddina bi. Ki nga xam ne moo leen fatoon nekkut ci réew mi, moo ngi bitim réew. Waaye bi mu gisee vidéo yi ak nit ñi di ko woo, di ko wax ne yaa leen fat te ay dëmm lañ, génnee leen kër gi, ñu génn koñ bi ndax ñoo ngi commencé di lekk xale yi. Jëmm jooju bi ñu yàqee xelam, ci la woote ki nga xam ne moo ko yoral ay këram Sénégal, mu wax ko ne jëmm yooyu nga xam ne mooy famille Thiamène boobu, nañu génn kër gi te dem wuti faneen fu ñu dëkk. Xam ne noonu lañ leen toroxalee, dal leen di génnee, ñu génn koñ ba, nekk kuy dem te amuñu fu ñu dem. Malick noonu la àndeek papaam ak yaayam, ñu yor seeni ëmb, ñu bari génn di leen seetaan, ñu daal di génn koñ ba. Ndey Mareem tam jamono boobu sonnoon na lool. Jamono boobu tam def na ay erreur yoo xam ne dox na ci digganteem ak Malick, ndax ci biir 2 semaine yooyu am na ñaari yoon yu Malick taxaw ci bërëb bam laan gisante ak moom pour man koo diis soxlaam boobu nga xam ne àggagul woon, ak laaj ko ba xam Kéba mu ngi tane am déet. Waaye Ndey Mareem bu rombee, su ko Malick woowee, da koy teggi mel ne ku koy daw, waaxu ay waaxu yu tàng jër, gaawantu romb ko. Waaye loolu nag bi mu ko defee ba Malick génn koñ ba, Ndey Mareem ci la xam ne xolam bii yërmande kase nekku ci digganteem ak Malick, ndax bi ko Malick soree ci la sentir dëggantaan ne dafa am mbëggeel gu takku ci Malick. Ca Yàlla, Ndey Mareem nag commencé di rëccu ak di def ay effort pour xam fan la Malick nekk, mu man koo baalu àq ci comportement boobu mu yoroon, ndax nag seytaane waxul dëgg, waaye yàq nam xel. Waaye Ndey Mareem seet na ba sonn, jéem na wër, jéem na gëstu, waaye xamul Malick ak ay mbokkam fan lañu tuxu. Xam ne day tëdd guddi di fanaanee xalaat Malick ak di ko gént ba fajar. Jamono bi mu yëgeen dëggantaan am na cofeel ci Malick, mel na Yàlla daf koo teg nattu, ndax jamono boobu comme que maamam bi nekk turandoom jot na ci coow li, waxtaan na ak yaayam Xadisa, waxtaan ak baayam Sëriñ Allaaji. Bi ñu waxtaanee ba tënku ci kàddu, comme que gis nañ ne Ndey Mareem léegi jàngeetul, naam ren la war a def bagam, waaye farataalut jàngam bi, bag bi sax kenn amatul yaakaar ne dina ko dagg. Benn bis daal la xëy, papaam daal di koy woolu ci saal bi, woo maamam bi nekk turandoom, woo yaayam Xadisa. Noonu baayam Allaaji daal di jël kàddu ne ko: Ndey Mareem, sama taaw bu jigéen bi, sama taaw bu ñaawul bi, commencé di ko neexal. Ndey Mareem daal di reetaan. Noonu papaam daal ne ko: Ndeysaan, lii laa bëgg man, bu ma sañoon doo am dara lu la metti, waaye nag réeroo mënul ñàkk ci ak njaboot. Maa ngi jégalu nag bu baax ci comportement bi ma doon doxee ak yow ci jamono jii ñu weesu. Lépp rek bëggal la lu baax te bëgg nga xam yow yaay kan ak ci ban yax nga bokk, nga xam ne géyeen 100% nga sëtub nangam nangam, dal di koy tagg. Noonu Ndey Mareem daal di muñ. Papaam daal ne ko: gis naa ne nag magum jëmm nga, gis naa ne toll nga fi jigéen dëggantaan di war a toll. Man nag ma waxtaanoon ak sa yaay, mu rafetlu samay kàddu, ma waxtaanoon tam ak sa maam, mu rafetlu samay kàddu. Ma ne nag comme que lii ma bëgg a jublu, yow yaay ci ndeyi mbill gi, ma ne naa la woo waxtaan ak yow, waaye tam bu may waxtaan ak yow Naa leen woo ñoom ñii ñu toog, bu ko defee lépp lu may wax ak li nga may tontu nga tontooñu ko ci suñu kanam. Jàng bi nga doon jàng nag laa doon sóoraale, waaye gis naa ne jàng bi sax léegi farataalatoo ko, ndax léegi li ngay dem école bariwul. Naam ren nga war a def sa bac, waaye wax dëgg Yàlla ni ma la gisee nii ak ni ngay doxee, awma yaakaar ne bac bi dinga ko dagg. Te nag nga daggoon sa bac moo la fi teewoon, ndax nag géer 100% nga, te nag famille bii nga bokk dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy teel a dem wuti boroom kër jublu ci njaboot gi. Noonu Ndey Mareem daal di siggi. Baayam daan ne ko man nag dama doon waxtaan ak sa baay diw, sa baay diw bi nekk Amérique, daal di koy wax papaam boobu. Ne ko moom nag sama xaritu benn bakkan la. Bi ma nekkee xale ba ni ñu màggee, tukki bi muy tukki dong moo ñuy tàqale, mais gis nga ne saa bu ñëwee, saa bu xëyee ci sama kër lay ñëw, wala ma xëy dagg sama liggéey dem ci këram, ndax sama xarit la. Bi ñu nekkee xale nag ñu am lu ñu tënkoon, am lu ñu laan reefe pour suñu màggee doxalee noonu, daan ko tooñantee ba mu mujj doon dëgg ci ñun. Ndax kat doomam bu jigéen boobu di Aysata, Aysata Gueye, Aysata Gueye moomu moom laa bëgg mu may ko sama doom bii di Kéba. Kéba nag waxtaan naa ak moom, d'accord na ak man. Sama xarit boobu nekk Amérique waxtaan na ak doomam Aysata, Aysata Gueye tam d'accord na ak moom. Ba Kéba ak Aysata ñoo ngi déggante. Kéba la ñuy xaar formation bi muy def mat ba ma jox ko entreprise bi pour mu seere ko, bu boobaa mu mën a jël soxna takk Aysata mu ñëw ci kër gi. Kóllëre googu nag ñuy sàmm, Yàlla daf ñu cee dimbali, ndax gis nga ne bi mu fi mujjee ñëw moom monsieur Guèye àndoon na ak doomam jooju nga xam ne yéen ñaar sax nuyoole nañ leen, muy Moussa Gueye. Noonu Ndeye Marème daan ne waaw Moussa sama xarit la sax, yor naa numéroom, dañuy déggante des fois. Noonu Alaaji daan ne ko waaw kay, Moussa nag yoonam boobu mu fi ñëw, sama xarit bi nee na ba mu la gisee la tàqalikook sagoom. Papaam nee na daf ko rusoon, waaye li mu bëgg amatu ci sago moo tax mu jàkkaarloo ak moom wax ko ko. Ndax Moussa Gueye moomu ñu doon am reef pour may la ko ci loo xamante ne sax yéen ñaar kenn yëgu ko ci. Moussa bi mu la gisee daf laa bëggal boppam. Bi mu ci waxtaanee ak baayam nag, baayam woowoon ma wax ma ko, ma ne ko loolu sotti ci ak def ci la, géy gi benn la, famille bi benn la, xeet bi benn la. Comme que nag dañoo amoon ay reef laataa Yàlla di ñu dénk doom, Yàlla dem ba dénk ju bant, suñu reef yooyu ñu doon am Yàlla daal di koy sottil, ndax yéen ñiñ doon am reef pour ngeen takkante, Yàlla def ngeen nekk ay génération. Ma ne ko nag lii moom lu Yàlla yombal la, kon warul jafe ci ab jaam. Ma ne nag naa ci waxtaan ak yow pour nga jox ñi sa xalaat. Bu ko defee nag ci nu mu gën a gaawee, comme que taaru jigéen sëy la, ñu fas seen diggante yéen ñaar, daal di lay may sa doomu bàjjen boobu di Moussa Gueye. Noonu Ndey Mareem daal di muuñ ne ko waa papa, dégg naa li nga wax bu baax, sant naa la bu baax te rafetlu naa kàddu yi te am na solo, te kóllëre tam ginnaaw lay féete. Kon nag loolu ngay sàmm sa digganteeg sa xarit boobu, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Diggante Aysata ak Keebaatam Yàlla na ci Yàlla def sutura ba naal bi ngeen ci naal Yàlla ngeen ci am ndam. Ndax nag Aysata sama xarit la te mu sëy si ci kër gi, ah loolu moom bànneex gënu koo rëy. Waaye nag papa dafa fekk ne Moussa Diop moomu di doomu Papa Mor, Moussa Diop wax dëgg Yàlla, ah su ma leen waxee ne pare naa pour sëy ak moom tam, dama leen di wax lu ma neex, ndax man bëgguma Moussa Diop. Noonu Alaaji daal ne comment, lan mooy bëgguma Moussa Diop? Xadisa daal ne nii la mel, xamoon naa ne neexal bi fii la jëm. Noonu Alaaji daal ne ko Xadisa may ma, bàyyil may wax Ngay yuuxu. Yow sa doom yi lii rekk moo tax ñemewuñ la. Mbirum lacc nga yuuxu wala nga dóor. Noonu yaayu Xadisa daan ne ko: Xadisa, wàññeel sa tension bii dangay wax nànk. Xale yi moom dangay naxanteeg ñoom rekk ba am li nga bëgg. Ndey Mareem moo ngi toog di leen diglu moom xale bi. Bi ñu waxtaanee seen biir ba pare, baayam Allaaji daan ne ko: Ndey Mareem, sama doom, bul yàq li nga xamante ne ñoo ngi koy tabax, te yaa ma ñaanal léegi ne ma kóllëre googu yàlla na ko Yàlla sàmm. Te nag pour Yàlla sàmm ko mu bañ a am benn xajam-xajam, fexeel nga sepp ci sa loxo ba xajam googu du jóge ci yow. Noonu Ndey Mareem daan ne ko: Papa, wax dëgg Yàlla bu ma sañoon lépp loo bëgg ci man du taxaw, danga koy am ci saasi. Damay ñaan Yàlla tam bu ëllëgee leneen looy bëgg ci man mu tombanteeg sama bëgg-bëgg, xam ne sotti ci ak def ci lay doon. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Moussa Gueye moomu ngeen di wax di doomu Mor Gueye nekkul sama xel te bëgguma ko, te gëw ma ne tam dinaa ko mës a bëgg. Bu ma sañoon wax jooju daal ñu gas ko ba mu xóot, ñu suul ko te bàyyi lépp mu sedd rekk. Xadisa dal di ko yuuxu ne ko: Dangay fenn yow Ndey Mareem, gis nga sëy bii danga koy sëy. Gis nga nag Ndey Mareem, maa la ëmb 9 weer, bis ñëw ma toog ci kaw taabal ji nga xaw maa gaañ. Ba nga juddoo ma xool la laa xam ne boo màggee duma am ci yow lu ma neex. Ndey Mareem, kañ nga may may tuuti bànneex ma am ko ci yow? Man maa la jur Ndey Mareem, dama laa xam bu baax te maa gën a xam ne li la tee jàngi tax génnatoo ak ngay tëdd sa néeg sa kanam di sadd. Maa gën a xam sa xel dafa nekk ci famille caameen boobu nga xam ne génnee nañ leen koñ bi. Maa gën a xam ne danga am mbëggeel ci Malick. Waaye nag bay boo nga xam ne sa xel mii dina génn ci Malick ci nii wala ci naa. Noonu Ndey Mareem dal di jug ne bëreet ne ko: Yaay, ak loo manti wax, xamal ne parewu ma pour sëy ak Moussa Gueye. Te alxamdulillah ba nga xamee ne sama xol bii Malick Thiam tëgg bi ngeen di bañ a dégg moo ci dee. Noonu sëriñ Allaaji di pàppaam daal ne bëreet ne ko: Ndey Mareem, dal di ko yuuxu ne ko: Bu ma déggaatee kàddu googu ci sa làmmiñ ma toj sa lu bon. A léegi danga ñuy wan ne màgg nga, jànq nga, jàpp ne danga ma tëwoo ma. Te nag ba nga nekkee xale ba tey maa ngi dab say bànneex, musuma def loola metti. Mais nag kàddu gii ma dégg nga génne ko, bu génnaatee ci sa làmmiñ di nga jot sama tàngaayu loxo. Noonu meer boobu di meer Mareem di yaayu Xadisa daal ne jug nag jot na. Ndey Mareem ba mu amee fit jàkkaarloog ñun ay kilifaam di wax ak ñun ngir tëgg xaraam yee, jug nag jot na ci suñu doom ji. Kii yàq nañ ko, kii dañ ko mystique ba jàpp ko ci gàllaaj, kii nag jéem a def ay liggéey tàqale ko ak famille bi jot na ci saaxir ak ci baatin. Ah yow Ndey Mareem, lii ba jàmm la? Yow sa yaay wax, sa papa wax, ñu neexal la nga jug di yuuxuwaate. Noonu Ndey Mareem daan ne ko: Papa, yaay, maam, man lii ngeen gëm laa gëmul. Ay affaire de waaso, ay kii tëgg la, géwal la, géer la, loolu laa gëmul te dooleel ma ci yóbbaale. Ñun ñépp ñoo yem fa Yàlla, ñun ñépp benn àtte bi la, ñun ñépp bu ñu taxawee bis penc doo xamee kan moo nekk géwal bi wala géer bi. Yaay nag yow laay waxal, nekkal di diglu sa xarit ndumbe boobu nga xam ne moom rekk lañu war a moytu, mu lay gën a dugal ci ay musiba. Xam nga nag tam ngeen famille jàmbur bi bañ génn koñ bi, xamoo leen fan lañu nekk, xamoo leen yenn situation la ñuy dund, ndax mbir mi siiw na ci àddina bi, surtout ci suñu réew mii di Sénégal. Xam naa ne Malick koñ bu mu mën a tuxu ak fameem boobu duñu am jàmm, ndax siiw nañ ci réseau yi. Waaye xam leen ne lii ngeen di góob ci àddina, ëllëg yowmal xiyaam na ngeen fexe ba na ngeen ko gar. Noonu mu wan leen ginnaaw, yéeg ci kaw ak ay jooyam, daldi dem ci néegam. Foofu nag Allaaji daldi jaaxle toog ci photo bi. Noonu Xadisa daldi jël loxoom teg ko ci boppam, daldi ne: Ay waay, yàq nañ sama doom ji. Lii moom Ndey Mareem teyu ko, ndax kii du Ndey Mareem sama doom, dañ koo weccoo.
Yaayam boobu di mère Marème daan ne ko: "Muñal sama doom, maa ngi fi te maa ngi sa ginnaaw, te xamal ne nag dëkk bii dara umpewu fi. Lu loxo def lu nekk, loxo mën na koo dindi. Xadisa moom dina d'accord ak ñun ci lii wala ci laa, te Malick mii mu naan moom la bëgg dina génn ci xol bi ci nii wala ci naa. Dina xam ne man maay maamam, te ba may juddu judduwul, te ba may jug ci àddina yow mii di ndeyam sax judduwoo, waxuma la ak moom. Lii moom dina réglé wu ci nii wala ci naa." Ndey Mareem bi mu demee tëju ci néegam di jooy jooy metti, jël ñegenaayam daldi koy bokk ci kawam di ci jooy jooy metti ndeysaan, ak di wax: "Malick, fan nga nekk? Malick, wéet naa, sama xol bi fu mu toll nii moo ngi dagg, te faaw ma gis la, wax la li nga xamante ne moom laa yëg ci sama xol bi ci sama diggante ak yow. Malick, naqar bu ma mën a am ci sama famille, bu ma la masaan gis rek, gis la, xam ne yaa ngi ci jàmm, dama laan am bànneex. Kon nag jot na sëkk ma gisante ak yow, naqar bii ma nekk man maa wàcc, te lii ma garde sama xol ma wax la ko nga xam ko benn yoon." Ndeysaan, surne boobu noonu la desee ci néegam, génnul néegam. Waxtu julli yi jot yépp dafay dugg ci salle de bain, jàpp, lal sijaadaam, daldi julli, pare def ay wérdam, ñaan Yàlla suñu boroom pour mu gisalewaat ko ak Malick. Añ bi mu jotee, jànq bi ñëw na woosi ko, mu ne suur na. Aysa ñëw wooysi ko, mu ne suur na. Noonu tam bi reer jotee, jànq bi ñëw na woo ko, mu ne suur na. Xam ne moom mer gi mu mer ak naqar bi mu àndal tax na mu gereef. Noonu tam seen jànq boobu di Ajaa moo dem ci waañ bi, bi ñu reeree ba pare, defaral ko lekk, daldi ko koy yóbbul ci néegam. Bi mu demee sax, Ndey Mareem nangul woon lekk ndax ay jooy, waaye Ajaa ndeysaan da koo yërëm. Ajaa boobu di seen jànq bi moo toog waxtaan ak moom, defal ko, xamal ko ne tam moo nekk ci dëgg, ndax coow li ak problème yi yépp moo ngi koy yëg. Moom nag jéem cee dugg ndax day bañ ñàkk liggéeyam, waaye lii waa kër gi gëm, moom gëmu ko. Fi Ndey Mareem nekk foofu la nekk. Di waxtaan ak Ndey Mareem ba Ndey Mareem daldi wax lu bari Ajaa ci lu ko metti. Dal ne ko: "Ajaa, man damay wéet sax di laaj sama bopp ba xam sama yaay moo ma jur, ndax ni may gën a lantee ak sama rakk Aysa ak sama mag Keeba. Gis naa ne sama yaay fi mu teg Keeba ak Aysa teguma fa. Aysa ak Keeba lu leen neex lañuy def, te man lu ma def mu xëpp ci suuf." Noonu Ajaa ne ko: "Santal Yàlla, loolu moo la def nit kii nga doon tey, ndax Aysa ak Keeba ci seen sago lañuy yaroo. Moo tax gis nga leen génn nañ sànq di dem soirée diw tudd benn waykat bu siiw, te xam naa ne fajar lañ fa nar a jóge. Te yow yaa ngi nii toog yor sa kurus di wérd, jàkkaarloog Yàlla sa borom. Kon nag yar bii danga koy teg lu metti, mu nekk ay nattu, ngay gis doxalin bi sa yaay di doxee, waaye dafa nekk lu gën ci yow, ndax nag jikko yi nga am mooy jikko yi ma neex te moom laa bëgg am. Comme que nag yaa ngi dox, benn nit di la gis di la ñee ci say jikko ngir baax ak yërmande, santal Yàlla te xam ne yoon bii Yàlla tracé ci yow, bul ñaan Yàlla sax mu jeex, ndax bu jeexee ëllëg xamoo lan mooy xew." Ndeysaan, noonu Ajaa daal di koy delloosi, waxtaan ak moom, yee ko ba kii nga xam ne mooy Ndey Mareem daal di giif. Ajaa neexal ko, daal di koy defaral mu lekk, xam ne ndeysaan lim loon lekk sax Ajaa moloon ko ko sexal ngir mu mën a reer. Noonu nag la ko Ajaa taxawoo ba mu reer ba suur. Ajaa daal di jëlaat lépp delloo ko ci waañ bi. Ndey Mareem nag daal di tëdd léemu raay ci kanamam, yor kurusam nag di wérd ay salaatu xala nabi, di wérd di xalaat, di wérd di xalaat ba daldi nelaw. Waaye nag bi mu nelawee dafa gént gént gu yéeme, gént gu doy waar loolu sax ca Yàlla. Ndey Mareem noonu mu tëddee ci lal bi, ci géntam noonu la am benn jëmm ju weex tàll Bu génnee ci biir jëmmam. Jëmm jooju bi mu génnee daldi koy tiim. Ndey Mareem di ko xool waaye mënul wax ak moom. Foofu nag Ndey Mareem tiitoon na ci biir gént gi, ndax jëmm jooju ci biir yaramam la génnee. Ba pare nag sol lu weex tàll, yor kanam goo xamante ne mook kanamam ñoo nduroo, maanaam ñoom ñaar seen kanam yi benn la. Mais nag jëmm ji génn ci moom moo ko gën a leerle kanam, te am na leer guy briller buy génn ci jëmmam. Jëmm jooju nag daldi leewu Ndey Mareem ci kaw lal bi, maanaam daldi koy fob, daldi naaw ak moom génn néeg boobu nga xam ne fi la Ndey Mareem tëddoon. Ndey Mareem gis ne jëmm jooju bi muy naaw jaarul ci buntu, ci tabax bi la jaar yéeg ak moom ci kaw. Ndey Mareem gis ne jëmm jooju naaw na ak moom ba génnee ko ci àddina bi, yóbbu ko ci beneen planète boo xam ne bokkul ak planète bi mu jóge. Foofu tam mel na ne beneen monde la bu yeneeni jëmm di dund, ndax moo ngi gis ne ki ko jëlsi ci néegam te génnee ci jëmmam, ñu mel ne ñoom, sol ay yére yu weex, rafet, ànd ak leer, yor ay laaf dong ñoo dajee ci bërëb boobu. Mu gis ne ñii ànduñu ak kenn, waaye mu gis ne ñii tam am nañu ñu àndal, waaye koo ci gis mu ànd ak nit tee ci loxoom, boo xoolee ñaari kanam yi dañuy nduroo, maanaam kii day weex ànd ak leer, kee nekk nit carrément, waaye nag seen kanam yi benn lay doon. Noonu tam Ndey Mareem jaaxle, waaye taxul mu mën a def benn geste, taxul tam mu mën a wax, taxul mu mën a laaj. Jëmm jooju daldi koy teg ci benn doj bu rafet, daldi fay toog ak moom, wax ko kàddu yii. Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex ak café Touba Matlabul Fawzeyni. Mos mosaat la tudd, neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي.
Ndey Marème, déglul bu baax kàddu yi ma lay dénk. Xam naa ne tey doo am sansu waxtaan ak man ba diis ma sa soxla yépp, waaye incha Allah bis dina ñëw dinga am sansu wax ma li nekk sa xol. Tey nag am nga sans bu rëy, loo xam ne Yàlla xañ na ko ay nit te defal la ko. Ndax man mii ngay gis, maay sa dëkkandoo bi lay topp foo jëm, foo manti nekk may ànd ak yow. Waaye nag Yàlla xiirtal la ba li ma bëgg te nekk samay mébét, nekk li nga xamante ne moom lay dund, nga koy dund ba tey Yàlla def ñu gisee. Man nag maay sa rawxaan bi la Yàlla booleel. Am nga sens bu rëy nag, ginnaaw bi la Yàlla dénkee sens bi, wax la yoon bi ngay jaar ba tasee ak sa sens ci sa dund, wan la yoon bi ngay jaar ba tasee ak safaan ba. Yàlla nag suturaal na la ba nga jaar ci yoon bi sa sens nekk. Waaye nag xamal ne garaat bii la Yàlla dénk, liggéey ko ba am ko lu jafe la, waaye ñàkk ko lu yomb la, ñàkk ko lu yomb la. Ndax bis bu la Yàlla natoo ba nga moy Yàlla sa boroom, garaat bii dinañ ko tekki ci yow te dootuñ la ko takkal ba ilaa yow mi diin. Man mii nag di sa àndandoo, di sa rawxaan.
Tànk yaa ngi làpp nekk ci lu neex Yàlla. Saa boo amee soxla diis ko Yàlla sa boroom, dinga ma gis ma jox la saafara bi koy saafara. Soxla bii nga am nag ba xalaat ko ba nelaw, bala ñoo tàqalikoo dinaa la wax li koy saafara. Mais nag kontineel di toroxlu ci nit ñi, di dimbale nit ñi. Koo gis bul ko xeeb, te koo gis na nga jàpp ne kii moo la gën, moo la gën ci àddina, moo la gën fa Yàlla, te moo la gën a tedd. Gëna la góorgóorlu bu baax ci dund gi ngay dund, ndax mooy yoon bi lay jëmale ci Yàlla, di la gën a jegele sa boroom, te ëllëg mën nga am garaat bu gën a kawe garaat bii nga am tey. May naa la nga yëngal say cër te nga wëlbatiku nga xool sa ginnaaw.
Noonu Ndey Mareem daldi muuñ, yëkkati ay loxoom, gis ne mën na yëngal ay cëram. Bi mu wëlbatikoo xool ci ginnaawam, jëmm jooju daldi koy duggaat, daldi lien ak moom ci ay bëtam ak ci am xelam. Ndey Mareem commencé di gis lu bari loo xam ne xewagul ci ak dundam. Waaye nag am lu ko tiital loolu ci li ko rawxaanam di wan ci gént gi, ndax moo ngi gis yaayam ànd ak Ndumbe ak maamam boobu te ñu tuddee ko ko, ñuy dugg ci ay dëkk, di dem ci ay sëriñ yu ñàng, di fa yàq xaalis bu bari, di def ay liggéey yu jëm ci Malick ak ay liggéey yoo xamante ne ci moom la jëm, ngir ñu wëlbati xelam ak xalaatam mu jublu Mor Gueye mi nga xam ne mooy doomu bàjjanam te ñu bëgg ko may. Muy gis yaayam ak maamam lu ñuy daj pour diggante boobu nekk ba mu dem sëyi. Dem nañ sax bay jéggi ndox, di jaar ci ay gaal, dem ci ay dëkk yu sori ngir mën a def ay liggéey ngir wëlbati am xelam. Foofu tam muy gis Malick ñu koy tëj koso, pëlis di ko dóor, mu dof, muy agressé, di jam ay nit, di sàcc yu nekk mu gis ko. Noonu mu daldi xaw a jaaxle nag, xaw a tiit. Jëmm jooju di rawxaanam bi daldi génnaat ci moom, daldi koy waxaat kàddu yii.
Ndey Mareem, gis nga lii ma la wan lépp lu war a am la ci sag dund, te benn agseegu ci. Yaa ngi dox jëm ci, te bu ci agsi dina ñëw sam xel, nga xam ne lii géntoon nga ko te gisoon nga ko. Malick mii nag nga tiital ci anam bi nga ko gisee, xamal ne sarax bii ma lay digal mooy sarax bi nga xam ne moo koy musal ci loolu, musal la ci naqar yi nga nekk. Yow ak Malick benn biddiw la, Yàlla daf leen a boole, yéen ñaar seen lépp dafa ànd. Yërëm nga ko loolu, ñeewantal ko, waaye xamal ne garaat yi ko Yàlla dencal ci nattu yi mu ko teg, bu nattu yi jàllee moo lay gën a foorle fuuf ay garaat yu bari nag nga gis ko ci gént gi, lu ko war a gaar la, lu war a ñëw. Sarax bii ma lay digal soo ko defee Yàlla dina ko ci musal. Waaye nag demu kasoom, maanaam tëdd prison ay at yu yàgg, loolu moom Yàlla bind na ko ba pare, te nattu la bu bokk ci nattu yi, te loolu sarax bi mënu koo fànq, lu war a am la. Mais nag laay fu bandi bi nga gis mu koy dund, di jël alalu jàmbur ak di jam ay nit di nangu seen alal, sarax bii ma lay digal boo ko defee dina fànq loolu. Te sarax boobu tam sab sarax la, ndax yéen ñaar yéen a bokk benn biddiw. Boo ko defee li nga loon ñaan Yàlla dina sotti, ndax di nga gisantewaat ak moom. Bëgg naa nag sa xel dal bu baax, te nga muñ lépp looy def nga seet ci Yàlla, te nga xam ne Yàlla bind na njaboot seen diggante yéen ñaar ba pare. Kon nag njaboot googu defal loo man ba njaboot googu juddoo ci anam boo xam ne bu juddoo rekk dafay barkeel. Boo yeewoo suba ci alxames gi, na nga jënd 7 kiloy suukar, jënd 7 mbuusi soow yu weex, jënd 7 sondeel, nga fanaanoo ko ci bisu alxamis bët set di àjjuma. Fajar tell, première heure bu ñuy nodd nodd bu njëkk, na la fekk nga yeewu, julli ñaari ràkka yu njëkk yi, julli ñaari ràkkay fajar, Ñaan Yàlla sa boroom. Boo paree nga jël sarax yooyu nga xam ne moom laa la digal, nga toppe fajar gi bala muy naaj, nga jël yoonu penku bi. Yàlla dina def dinga gis benn góor gu màgget bu yor ay bagaas, sol yére bu weex bu am ay xotteeku xotteeku. Saa bu Yàlla defee nga gis ko ci fajar googu balaa jant bee génn, nga nuyoo ak moom, nga jox ko sarax bi. Góor googu nag am na lam bu nekk ci loxoom. Boo mënee góorgóorlu ba mu jox la ko, nga takk ko sa loxo, dina la dimbali torop. Bu la ko joxul tam, bul ci sonn torop, waaye xamal ne sarax ba moom àgg na, mais lam boobu kaaraange bu rëy la, boo ci jotoon ci sa dund dina baax. Waaye moom nag xam naa ne pour mu jox la ko dina jafe, ndax kilifa yu bari xam nañ lan moo nekk ci lam bi. Amul lu ñu deful pour jot ci lam boobu, pour mu may leen ko, ndax may rekk mooy tax daraja ji ci nekk nga mën koo jariñoo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Foofu nag ñu mel ne luy dégg saaru noddu gu foor, noddu goo xam ne day aw ci nopp Ndey Mareem yi. Noonu tam ki doon wax ak moom muy rawxaan bi daldi noppi, ndax ñoom bi ñuy noddu dañu naan tekk. Ndey Mareem nag noddu googu di aw ci ay noppam moo ko yee ci kaw lalam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ndey Mareem dal ne bëreet yeewu, dégg jàkka bi nekk ci seen koñu kër gi di noddu. Ndey Mareem commencé nag di appaat, commencé nag di xalaat géntam gi, imaas yi mel ne luy dellusiwaat ci bopp bi. Foofu Ndey Mareem xoolaat néeg bi, xoolaat yéreem, xoolaat boppam, gis ne demul woon fenn, mu ngi woon ci kaw lalam ci néegam. Ndey Mareem daal di ne subhanallah, wax ko ñetti yoon, daal di toog ci kaw lal bi, jël ay loxoom dëdmu, jaaxle loolu nag. Waaye gént gi mel ne lu ñu enregistré ci bopp bi, mel ne fàttewu ci dara. Li mu géntal yaayam ak maamam lépp mu koy xalaat, tiit loolu. Mooy image yim loon gis yaayam di def ay sacrifice, di rey ay xaj, di rey ay bëy, di tuur deret ju bari ngir rekk yàq doomu jàmbur boobu di Malick, ak yàqal ko moom ngir tourner am xelam ba mu bëgg Mor Gueye moom nga xam ne mooy doomi bàjjanam. Ca Yàlla, gént ki ub boppam ràpp nag, jaaxal ko, mu toog ci kaw lalam daldi dënmu. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañuy yamale épisode 3 bi, di leen jox dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Juddu bu